Di ko Orange Money, di ko dugalal lu nekk, di ko jox, fuyal ko, reewal ko, di ko teg seen kaw podium yi, di leen di ko way. Tey moo leen déclenché guerre tey bu amul fenn, dugal Amady Badiane, Amady Badiane di taaweeku nu mu ko neexee.
Ay saaga sax Ay saaga.
ci réew. Ay saaga sax dugal na ko ci.
Waaw.
Di wax ne moom Amady Badiane, en tant que Amady Badiane nga xam ne moo yar Wally Seck, ku xam Wally Seck tey à cause de Amady Badiane, joué na ci rôle bu dëgër moo ko Ameth Thiou. Ma taxaw def émission ne leen la fa jëlee Ameth Thiou ba mu dem moo fay jëlee Amady Badiane. Amady Badiane, première sortie bi mu def, wala wax jooju téye na ko ëpp na 5 ans, mais xamul fu mu ko doon waxee. Ci Adamo la obligé exploité ko, wax ko fa. Li fa jëlee am Ahmed moo fay jëlee Amady. Du yàgg dara, Amady day génn.
Génn fa Ramdaan.
Day génn, du yàgg dara, maa ko wax.
Bàyyi Ramdaan.
Boo ko tema tegale kaan ma waat.
Comme ni Ameth Thiou
Mi ngi mel ni nga dugal ndab si sa loxo, maanaam def nii.
Mais Baba, yow ne ko Faramareen, foo amee information boobu?
Non, yite ma tee li ma fi wax yëpp dafay amoon. Bi may wax ne njaab, bi may wax même ci kaawu njaab. Dama ne la, dama wax même ci kaawu njaab. Di leen wax ne ma ci la audio yooyu commencé fuité. Parce que njaab dafa dem Gambie. Yaa may dégg? Bi mu demee ba taxaw Gambie, taxaw dëggal boppam ne moom Amady Badiane, mu ne waaw, ba mu woo ko ba mu wuyu, mbooloo bu Gambie yëpp di xool, mu ne leen man maay Amady Badiane léegi. Waaw, foofu la Amady Badiane xam ne ñàkk na, parce que remplaçant ñëw na. Li mooy Faramareen.
D'accord. Jimbori, révélation yi mu def ci Faramareen, tuumaal la ni yow da ngay liggéey Faramareen, Wally moom mooy sa patron.
Non, day liggéey Kay, day liggéey.
Ak yi nga dégg mu wax yëpp.
Man damay liggéey Faramareen.
Allez-y.
Fa lay liggéey.
Déggoo ma, xoola, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Xoola.
Waaw.
Bu mu wax ni man.
Fa ngay liggéey, ñoo yor sa ceeb, ñoo yor sa diwlin.
Bu mu wax ni man damay
Bada, Bada dalaa déglu, déglu.
Dawkatu peloton.
Bada, déglul, Bada, déglu, dalaa déglu, Bada.
Da nga may déglu.
Acca baasi.
Bu mu wax ni man damay liggéey Faramareen, fa laa bokk.
Waaw.
Déggoo ma.
Da nga faa bokk, waaw.
Dama faa bokk.
Da nga faa bokk.
Déggoo ma.
Jeex na, waaw, kon mooy sa patron.
Waly fa la ma fekk laa la wax de.
Te Wally le patron Wally c'est le patron.
ba mu footballee. Voilà, sa waay kii du na
Bada,
Wally Seck c'est le patron.
Man Wally pourquoi mooy jox oto man?
Bada, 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 s'il te plaît, Bada, Bada.
Pourquoi mooy jox oto? Sëñ Bada, xool ma maag yow, xool ma maag yow, xool ma nii, xool ma li ma aligné.
Bada, sëñ Bada.
Xool ma maag yow, xool ma maag yow.
Bada.
Xool ma maag yow. Suba teel waroon nañ la solal bala nga ñëw. Da nga may déglu.
Waaye yow doo may.
Comprendre nga ma? Xoola, du déglu, nii la mel.
Bada.
Yow yaaw, dama ne Dama bëgg émission bi mu neex, dama bëgg émission bi nit ñi Sénégalais yi am ci xam-xam.
Xam nga kii du déglu. Voilà, li muy wax nii. Voilà. Waaw, mais doo déglu yow.
Ñu déglu moom dalaa déglu. Bada sànq, Bada, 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 xoolal, Bada, Bada, xoolal gars yi, il faut ñu déggante nag.
D'accord.
Wax nga mu déglu la.
Waaw, déglu ma benn.
Waaw, may ko rek, may ko rek, Bada.
Adama.
Waaw.
Waaw, déglu ma.
Waaw.
Dama ne dama ne Wally mooy sa patron.
Da nga may
Loolu laa bëgg. Parce que Wally c'est le patron.
Waly mooy Kan?
Wally Seck c'est le patron.
Waaw, mooy sam patron.
Jeex na, on ñu jàll.
Mooy sam patron.
Vas-y, vas-y, développé.
Yow nang Sidi Diop mooy sa patron.
Non, man topp ma Sidi.
Koo topp?
Seydina Mohamed. Topp ma benn waykat.
Kan nga topp?
Mais Mais patron Sidi ngay topp.
Topp ma benn waykat.
Koo topp?
Suba teel.
Maxu suba teel mooy patron ñoom ñëpp.
Kon moom ngay topp.
Waaw, mooy sa patron, mooy sa patron.
Mooy patron ñoom ñëpp, di sa patron patron yow.
Kan, man?
Maxu suba teel.
Waaw, baax na.
Am na ci commentaire ñu ne ma yow Matar da laa jënd, moo tax nga koy défendre.
D'accord, ba tey.
Waaye ñaan naa la waay yow.
Ah, Bada.
Fàtteel kii.
Donc.
Sa waay.
Acca, baax.
Man naan
Xoola, xamal lu ma bëgg. Xamal lu ma bëgg ñu wax ko.
Waaw.
Xoola, man. Ñoom yu ñuy def nii, patron Adama ñemew ma.
Non, Adama yi ci yéen la bokk.
Xoola ñii boo ko Xoola ñii boo leen dajalee.
Adama yéen a ko fal. Man Adama fal.
Xoola Adama.
Man maa ngi Adama.
Adama ay pël pëli, su ma xëyee du ma ci gont.
Waaw.
Xëy du ma ci gont. Comprends nga li ma la wax?
Adama
Su fekkee chronique influenceur, maay meilleur. Comprends nga li ma la wax?
Ku la ko jox?
Mais man.
Qui t'a fait meilleur influenceur?
Kon yow nekkoo fi.
Ah, Jimbori, da nga am xam-xam yow. Waxoo xam-xam.
Yow nekkoo fi.
Yow waxoo xam-xam.
Du déglu.
Yow da ngaa yàgg rek moo toog moo loolu la fi tax a toog, da ngaa yàgg gi nga yàgg.
Waaw, da ngay déglu. Waaw, da ngay déglu.
Parce que say moroom yi nga fi nekk noonu ñëpp dem nan Màkka, ñëw toog di dem ci jàkka ji di ñëw, mais yow ba léegi nag woo bàyyi showbiz bi.
Waaw, da ngay Waaw.
Parce que mag nga.
Amul problème.
Paa nga.
Waaw. Mag laa, waaw, mag laa.
Si sa Si sa yére bi tuuti xool gars yi.
Alhamdulilah. Waaw, alhamdulilah.
Ay paa.
Loolu du dara. Waaw, man paa laa moom, jur naa moom ay doom yu baax. Yaa ngi dégg, mais yàlla na nga dem ba toll fi ma toll yow. Yow doo fa àgg parce que fi nga dëgg sa tànk baaxul.
Non, yow doo yàlla.
Comprends nga ni ma la Ma wax la benn affaire.
Yow doo yàlla.
Xam nga kii nii la doon def fële quoi.
Waaw, Bada, Bada.
Du nangoo déglu.
Bada, xoolal, nit ñi ñu ngi ñu yónnee message sax naan ñu yéen ñëpp, ñu yéen ñëpp la yéen di seetaan, mais actuellement déggante wuñ dara.
Kii nii la
Jël leen seen téléphone ngeen lire commentaire yi, parce que li ngeen wax nit ñi bëgg nañ ko dégg. Parce que émission bi ñu annoncé affiche bi, ñëpp dañ ne dañuy pare pour déglu leen.
Waaw, déglu ma. Non, déglu ma wax.
Donc Bada, bu Jimbori di wax déglu ko, Jimbori bu Bada di wax ngeen déglu ko. Bu ko defee ñu déggante.
Mais du def loolu, du déglu, sa waay du déglu.
Waaw, yow non, yow tamit déglu woo ko buy wax Bada, dégg nga?
Non, man damay
Envoyé naa la lien bi, c'est bon, vas-y.
Kii de Kii de du ma déglu.
Man damaa waxagum.
Xoola
Waxaguma dara. Man damaa waxagum dara.
Waaw.
Bu tegoo si xam-xam, Bada noonu.
Man waxaguma dara.
Bada xamul si showbiz dara dara.
D'accord.
Dara.
Yow mi ci xam nga jël.
Fële la waddee ci garabam yi, garab yi lamb xuur.
Yow mi ci xam nga jël. D'accord.
Waaw.
Mu tëb rek na ci lay, xamul nu mu demee, di wax rek di mbëkk di dem.
Waaw.
Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Kii suy wax ay waxam, foog nga jël big di ko bind.
Aca, vas-y.
Doo xam lan lay wax. Ma wax la dara, ay Amady Badiane, ay nii naa xam nga Adama nangam nangam. Adama fan la mos a bokkee ci
Faramareen bi, waaw.
Nan la ci bokk?
Da nga naan bokk leen clan parce que Faramareen ay clan la.
Gisaguñ fu mu ko Gisaguñ ko de.
Bokk leen clan.
Gisaguñ fuñ ne Adamo bugg mi ngi biir Faramareen.
Non, parce que ñoom ñaar bokkuñu clan moo tax.
Léegi ma wax la dara, Adama li mu leen def ñun duñu ko def.
Lu mu leen def ñoom?
Yéen kay.
Ba fa seen ñooñu nekkee la téye fa nit futti ko national, futti national.
Waaw, dëgg la.
Mais ñoom la ko njëkk a def.
Waaw.
Ñoom ñu dem ba Europe wër ko ba gis ko def ko nan.
Moo tax ngeen jël mbalit
di sukk ci kanamam.
Dara ànd ak
Mbalit mi yëpp yéen a ko Jël mbalit mi.
Waxal. Jël seen way di ko way defa ne dina leen indil ay nit. Xam nga lu ma la wax?
Waaw.
Ñoom ñooy topp yooyu quoi di wax. Comprendre nga li ma la wax? Est-ce que xam nga ñii bu dul problème mu Waly la
Nga lijjanti sa kër te bàyyi kër jàmbur.
Mais Jimbori, Adamo boobu ngay wax, barki démb moo taxaw en direct ci ay plateforme mu ni Wally Seck dafa faux. Adamo moo wax loolu. Baye Bara di nga ci ñëw sànni ci ay kàddu, mais yow mi nekk ak Mariasine, loolu nan la koy jàngatee?
Xaar ma wax la, xam nga mariage yi.
Waaw.
Man léeg-léeg mun nañoo toog atum Yàlla gise.
Waaw, mais loxo mi ngi ñëw, loxo baa ngi ñëw.
Mais faux boobu noo ko gisee? Noo koy définir?
Non, da ngay Déglu, da ngay déglu ma wax la. Xam nga man li may wax man la engagé.
Waaw.
Du dëgg ak sam wax sama wax.
Waaw.
Man képp ku nekkul ci dëgg dama naan lii du dëgg, lii du yoon, lii du nangam nangam.
Dëgg la.
Du ma far ci dara. Mais Ramdan ak ñooñu muy wax, yaa ngi dégg, bokkut sax. Adama xam nga nan la doon def Waly? Bu gisee Waly day dem photo wu ak Waly, ànd ak moom, photo boobu lay dem jaay ci àdduna bi pour doxal ay mbiram.
Ok, business quoi.
Ay business ci ci photo Waly.
Yaa ngi yàq der de. Yaa ngi yàq der de.
Yow tamit, yow kooku yow.
Appel vidéo, appel Wally Seck ak Adamo mi ngi fi de.
Ma wax la Yow.
Appel yaa ngi fi de. Appel dugg na de.
Yan appel la yow?
Appel Wally Seck ak Adamo.
Mais waa déglu. Waa da ngay déglu.
Ci biir la bokk, way na ko wala ñu génne lim ko way bokk moo gën a yomb. Ah, Wally Seck dafa way Adamo, waxuma la taxaw di photo ak moom, taxaw di photo ak moom, c'est sérieux, mais da ko way.
Adamo sama rakk Waaw, nee na ko Adamo sama rakk ji.
Wally Seck du way n'importe qui ci réew mi. Ah waaw, voilà. Jimbori bàyyi ñu, Jimbori kii waxul xam-xam. Gaañ naar yow tamit yaa ñu tooñ waaye bul tooñ sénégalais yi ah.
Xam naa Wally Seck mooy papay Adamo moom ba koy bàyyi loolu muy def.
Non, non, Dépense rek lay wër.
Adama ba gis nga Adamo si boppam bokkul Ramdan, am na wala amul?
Non,
Adamo ke ñëpp nag nañ préparé, yàgg naa ko wax, ay affaire am doxatul, yaa ngi dégg.
Waaw.
Léegi day toppaat nit yi di leen gis nga moom ak Amady bi bii.
Waaw.
Moom moo woo Amady.
Waaw, moo ko woo.
Xam nga moo ko woo.
Waaw.
Est-ce que kooku jàpp na ni Adama mi ngi koy enregistré?
Déedéet.
Jàpp ko, du dëgg. Léegi.
Loolu nanguwuma ko parce que Amady semaine ba le passé dafa def interview, génn taxaw wax ne moom wax lawul Adamo, te bu fekkee ne moom moo tax Adamo di wax na ko bàyyi. Kon xamante na kuy Adamo. Bul wax loolu Jimbori yi.
Kii da ngay déglu, da ngay déglu ma wax après ñu wax.
D'accord.
Mais dama bëgg booy wax Waxal dëgg.
parce que fu mu toll gis nga lii muy def. Mooy tax ma la fiy bàyyi dem ci kawam.
Dëgg la, effectivement, defal la neex parce que loolu dama bëgg ñu wax dëgg rek.
Parce que du déglu. Comprends nga li ma wax? Kii loolu la bëgg de.
Bara déglu, Waaw, acca.
Yaa ngi dégg. Teesante la bëgg. Léegi ma wax la benn affaire.
Waaw.
Boo seetee appel bi, Adama moo woo Amady.
Moo ko woo, waaw.
Am na wala amul?
Waaw.
Amady nag wax dëgg Yàlla du ma wax dara si moom, mais bu dee man du ma fekk ku ñëpp bàyyi mu may woo téléphone.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Mu may woo téléphone ma di ko jël di ko wax sama dara.
Waaw, yow nga wax, yow doo Amady.
Am na wala amul?
Waaw.
Du dëgg. Léegi Adama ay mbiram moo baaxatul.
D'accord.
Léegi day woo gars yi di leen enregistrer pour defar mbiram, di yàq mbiru gars yi. Fii la nekk.
D'accord, Baye Bada.
Comprendre nga li ma la wax?
Bi nga seetaanee live Wally Amady.
Waaw. Moom mi Adama da koy woo, xoola moom mi Adama da koy Adama da koy Adama da koy woo léeg-léeg, Adama da koy woo.
Waaw, léegi sa temps bu jeexee sa temps bu jeexee da nga may bàyyi Sa temps bu jeexee da ngay bàyyi ma wax.
di ko menacé.
Bada maa ngi
Waaw, déedéet, mais tamit naar naar wala fii Wally Seck moo ko moom.
moom mi, moom mi,
Waaw.
Non, wala fii wala non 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 non, man ma taa wax.
Fii Bada Bada, fii kenn moomu.
Non, man su ma dee wax ñu ne ma bul wax.
Waaw, da ngay wax, Bada.
Waaw, mais non, attends, su ma dee wax ñu ne ma bul wax.
Jimbori mu wax.
Te su ma dee wax moom mu ciy dugal kàddu.
Léegi léegi xaaral, xaaral, léegi
Non, da ngay Kii li mu wax sax waxuma ko.
Bada, xaaral ma laaj.
Kii li mu wax waxuma ko.
Mais dama bàyyi ma wax.
Waaye sama nopp yaa ngi
Wax nga ma noppi.
Voilà.
Da nga wax ma noppi.
Bi nga dalee wër
Mais da nga wax ma noppi, mais bàyyi ma wax quand même. Mais doo bàyyi ma wax.
Kii ngay gis nii.
Léegi nañu Sénégalais yi àtte.
Kii ngay gis nii. Da wax xam du dëgg.
Waaw, non, nañu Sénégalais yi àtte, mais non, Mais non. Mais da nga wax sànq ma déglu la ba mu jeex, mais bàyyi ma wax.
Nii la lay def nii la doon def Nii la doon def.
Pourquoi Jimbori bëggul ma wax? Sama wax arrangé wu la.
Kan man?
Waaw, non, mais bàyyi ma wax.
Sa wax Non, dama lay laaj.
Mais wax yaram.
Yow sa wax la may ñàkk arrangé.
Àdduna ku la tooñ bu ko tooñ wuy ma, Da nga wax ba pare.
Yow ki nga nekkal mënut a way, mënu leen a dem.
Non, wuy ma, da nga wax, da nga wax.
Mënu leen a am ay contrat.
D'accord, da nga wax.
Bis yu baax yi mënoo leen cee am.
Nekkuñu foofu. Yow ñàkk a jàng. Da nga am problème jàng.
Yaa ngi dégg? Bis yu baax yi mënoo leen cee am.
Bi jàng jotee jàng woo, da nga daw.
Moo leen metti. Da ngay déglu. Bis yu baax yi mënoo leen cee am.
Ma ne
Bis yu baax yi mënoo leen cee am. Mënul way. Yow xamoo looy wax.
Démb la Géejawaay toj.
Yaa ngi dégg? Yow doo toog toj Géejawaay, Géejawaay toj ko yomb na.
Waaw, d'accord.
Toj Géejawaay yomb na.
Yow da ngay siisu siisu ngay waxee
Yaa ngi dégg?
D'accord.
léegi na ma déglu ma wax.
Léegi Baye Bada, Baye Bada, Jimbori li mu wax nii aussi, est-ce que jotul ñu bàyyi
D'accord. Léegi na ma may Léegi ma Waaw, na ma may ma wax.
Adama da koy woo di ko menacé.
Waaw, ñëwal.
Laaj ko.
Baye Bada, ñëwal. Adamo da ngay woo di la menacé.
Mooy patron aussi. Lii moo ko jàngal.
Waaw, Jimbori, déglu la.
Waaw.
Baye Bada, Adamo da ngay recevoir ay appel mu lay menacé wala lii aussi ngay def moom la ko jàngal?
D'accord, bala may ñëw foofu.
Parce que tamit façon concept Adamo nga yore, yow da ngay tax photo wax ci nit ki, ainsi de suite, ainsi de suite.
D'accord.
Est-ce que Adamo moo la jox nga pour nga def loolu wala ngeen dégg?
D'accord. Adamo sama frère la.
Waaw.
Yaa may dégg.
Eh.
Ah, may ma ma ñëw, maa ngi ñëw ci question bi, mais dama ne.
Waaw.
Bala ma koy tontu ci loolu, dama bëgg Sénégalais yi di ñuy déglu parce que xam-xam nañ bëgg a dégg.
Voilà, ñu dégloonte, s'il vous plaît.
Voilà, léegi ñu dégloonte.
Gars yi ñu leen di seetaan, loolu lañ bëgg de.
Buy wax Man du ma wax.
Waaw. Ñëwal.
Man damay noppi.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Dégg nga?
Ñëwal.
Léegi yow tëjal sa micro nga toog noppi.
Ayca, vas-y.
Léegi Dama ne xoolal, dimbali leen ma rek, li may wax moo ko arrangé wul.
Kan tëj micro?
Déglu leen bu baax Sénégalais.
Kan li muy wax arrangé?
Sénégalais yi laay waxal, waxuma ak yow. Yow kenn xamul Gambien nga wala Burkinabé.
Mais
May ma rek, dafa ndànk, parce que yow am nga xeet booy ndurul. Déglu ma léegi, c'est vrai, déglu leen ma, dama ne.
Waaw, ñu lay déglu, ñëwal.
Li mu wax ci Eumeudi Badiane.
Yow ngay mel ni Roger Milan Ma am benn.
Eumeudi Badiane dafa def sorti fan yële. Dafa def sorti fan yële, gëmloo Sénégalais yi ne du wax ak Adamo, du yónni Adamo, te moom du wax ak Adamo, dafa freiné Adamo, génne kaamil mu jaral ko mu waat.
Ay waay.
Man ma toog woo Eumeudi Badiane. Eumeudi Badiane di ma saaga, saaga yu metti, saaga yaa ngi fi. Moom mii daal ku ne dégg na ko, yéen a may dégg.
Yaa ko toog.
Kon waaw, non, defal ndànk, defal ndànk, ma expliqué la.
Bu toog kii.
Kon Eumeudi Badiane moo la gën a xam ni réew mi di doxee, ni àddina di doxee, parce que Eumeudi Badiane moo fekk Adamo koo xam te ne du nit ku baax. Simeeku ba ni ko ndeyam juree, mu génn léppam. Dèjà loolu rek mooy Adamo amatul lu muy nëbb ci àddinaam, amatul lu muy nëbb ci àddinaam. Eumeudi Badiane dem tafu ko, def ko xarit. Te dana la nit buy wut xarit, wutal xarit boo xam te ne moo la tane ngir mu mën laa dimbale, parce que xarit loolu lay jëriñ. Kon déjà première ngoog, yéen a dem songu Adamo, jël ko taf ko seen wet, di ko dooleel, di ko way.
Yéen guyam yéen Dakar quoi.
Yaa may dégg? Kon Eumeudi Badiane li mu def xam na ko bu baax, mais Eumeudi Badiane moo fi bàyyi Feeling Dakar, bàyyi fi télé yëpp, seen yëpp, dem ba ci Adamo waxee ko fa pour Adamo jàllale loolu, parce que loolu dafa nekkoon, dafa nekk ci xolam, yàgg na fale mu génn parce que mënatu ko muñ.
Mais Babala, Eumeudi bi muy wax xamul woon ni Adamo mi ngi koy enregistré.
Non, xam na ko, barke Sidi Birame xam na ko.
Parce que saaga na Am na ay yu mu wax ne dina dem États-Unis ñëw, bu ñëwee lijjanti li mu war a lijjanti.
Barke Sidi Birame Fall.
Yooyu yëpp ku ñuy enregistré doo xam.
Eumeudi Badiane Eumeudi Badiane, yàllaa ñëw tey, maanaam yàlla da koo fay borom, parce que lii du tey, diggante moom ñoom Adamo du tey, mais tey la yàlla wuññi lépp, ñëpp teg ci seen bët. Mais Eumeudi Badiane li mu def moo ko def à son conscience, parce que dafa génn taxaw wax. Xool leen li mu génn, bi mu génn li mu wax, mu ne dañ ma jiiñ sàcc, jiiñ ma damay tëddee kii, damay tëddee kii, maak Awa Banaya. Lan moo tax Wally Seck waxu ci? Eumeudi Badiane lii la génn taxaw wax, réew mi di tàkk.
D'accord, léegi li Adamo wax ci Wally Seck nag, ne Wally dafa faux, nanguwul ku koy wax dëgg, soo ko waxee dëgg publiquement mu mere la. Le cas de Ameth Thiou gis nañ ko fi, gis nañ fi ay nit Wally yoo xam ne dañoo génn ci média yi wax Wally dal ci kawam, Wally off leen. Mu mel ni Adamo day wuññu ay sutura Wally, ne Wally ku ko wax dëgg mu mere la ba noppi, Wally il est faux, genre kaddu yooyu noonu quoi.
Xam nga booy bi lan mooy problème am?
Booy ban? Kuy booy bi?
Dafa xaw a arrogant.
Kan la booy ban la?
C'est-à-dire.
Booy bi kan la laa?
Non, dama lay expliquer, da nga ma laaj, dama lay tontu.
Ah, booy bi mooy Wally, d'accord.
Dafa arrogant. Arrogant weesuwut say nitu démb ñooñu nga war a gën a téye que say nitu tey. Mais saa waay dafa bëgg lu bees, heure bu gisee lu bees day changé. Moom xam naa ne moom bu yàlla ko xiiroon ci mu bëri jabar moom kenn waxatu ko, mais yàlla def na ay dara rek la nopp, moo tax mu téye ko. Mais bu dul loolu sa waay day changé. Xoolal Ameth Thiou, mook papaam la woon ba tey jii doog a ñëw. Eumeudi Badiane ñoom ñaar la woon ba tey doog a ñëw. Nit ñi bu ñu xamee Wally tey, Eumeudi Badiane ak Ameth Thiou joué nañ ci rôle bu dëgër. Mais tey ji bu ñu demee tey jii ba Pawlish Mbaye mi nga xamante ne moo doon ànd ak Wally Seck démb, ñu écarté ko, tegee ko nële. Borom bakkan bi écarté ko, tegee ko nële, nga xam ne dégg naa moom jat fu mu dem tas ko. Mbooloo mu dem, ndegam daayira ba la tas, tas cant yi ah.
Waaw.
Bëggoon a tas suba teel mu moy mi ngi foofu, ñu écarté Pawlish Mbaye, parce que Pawlish Mbaye li Omaro doon di def tey, Pawlish Mbaye moo ko doon def, Pawlish Mbaye moo ko doon def.
Mais neen Omaro ne na ngeen yoroo leen, da ngeen sonn.
Waaw, non.
Nee na ku nekk ci yéen.
Xool gaynde naar, xool ba da ngaa far.
Non, far.
Bàyyi ma expliqué.
Waaw, Aca, vas-y.
parce que eggaguñ foofu. Question bi du loolu. Yaa may dégg?
Waaw, ñëwal.
Léegi nag dañu écarté Pawlish Mbaye, écarté pa mag ñëpp, indi ñu bees ñi. Bi ñu demee ba xam ne Eumeudi Badiane mënatut, ci nañ indee njaab. Lii moo waral njaab ñëw foofu.
Mais Eumeudi mënut a mi ngi fecc wala Eumeudi doon fi mag yooyu.
Xoola, xoola.
Eumeudi amul 50 ans.
Eumeudi, may ma ñëw, may ma ñëw ci musique, may ma ñëw, may ma ñëw.
Ñëwal, waa ñëwal.
May ma ñëw.
Waa ñëwal, yaa ñëwal rek.
May ma ñëw, na ma may ma daaneel, Na ma may ma daaneel, su ma daanelee mu jël.
Booy, déglu.
Na ma may ma daaneel, may ma daaneel.
Ci njàpp léegi, ci njàpp.
Damay daaneel.
Daaneel.
Sama daaneel xanaa baaxul ci yow.
Ñëwal.
May ma daaneel.
Daaneel la.
Dama ne, dama ne.
Aca.
Ameth Thiou.
Ci njàpp, waaw. Teel ma njàpp.
Sama aqulaay taalaay.
Ma wax ko njàpp.
Ku wéet ak sa bàmmeel. Dama ne Ameth Thiou, li tax mu génn Faramareen, parce que sentirutul boppam ci lépp, ci wàllu musical, ci wàllu fecc. Parce que dafa xalawee Dafa xalawee.
Loolu xam naa ci dara.
Mais ci Pape Diouf dañuy sentir seen bopp, moo tax mu dem foofu. Moo tax ma ne la Eumeudi mii.
Pape Diouf li muy waaye yàgg.
Non, dama la waaw, mais ay fecc kat nan, ay professionnel nan. C'est pas des petits. Tey fu fecc egsi fii ci xale yi, lu tax ñu bëgg fecc? À cause de ñett ñooñu la.
Papa Ndiaye, Ameth Thiou, Amady Badiane, parce que dañoo marqué seen empreinte toj réew mi.
D'accord.
Dëgg ko ba moo
Léegi Baye Bada, ñu ñëwaat ci sujet bi. Man bëgg naa xam lan mooy véritable.
Boy.
Xaar, maa ngi ñëw Jimbori ci yow.
Du noppi, xam nga lii moom mooy jot ak moom, du noppi.
Waaw, xaaral.
Yow suma tuur la, bàyyi ma.
xaaral,
Nekkal ci njàpp balaa ñoo def dara.
Parce que njàpp laay taxaw ba léegi, waaw.
Non, non, defal naa man jaxase Man du ma ragal, déglu ma Jimbori, man du ma tapet, du ma déglu ma, man mënoo ma jaxase sama xel.
Day wax, nee na njàpp dafa ñëw, dafa ñëw, dafa ñëw. Dafa ñëw nee na njàpp
Mais gars yi, mais Baye Bada, ñu defee émission bi rek neexul
wax dama koy wax, Mais laaj
man maa ragal man.
ñu seetaan quoi, vraiment.
Mais Diagne, du man nga laaj.
Maa ngi recevoir ay commentaires yu bëri.
Kii du déglu.
Déglu leen waay, s'il vous plaît.
Man nga laaj.
Nii la mel.
Déglu leen waay.
Waaw, dama ne Diagne, man nga laaj.
Waaw, ñëw.
Dama bàyyi ma tontu, laaj ma.
Kii du noppi de.
Waaw, laaj ma.
Mais léegi man kay maa war a wax xanaa plateau bi plateau xaw ma Baye Bada la wala.
Bada, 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 Bada.
D'accord.
Problème bi lan la ba Sidi Diop di perte ay éléments am? Ndeye Ndiaye jóge na fa, ba Njàpp jóge fa, Omaro jóge fa, ah, sinapeur yu bëri jóge nañ fa ñëw ci Waly.
Xamu ko, Xoola barki Xoola xaaral bala mu koo Xoola bu trouvé loolu.
Lan mooy problème mu Sidi Diop ala suba teel ba booy di fa jóge? Wala ñàkk a yor gi
Xoola bu trouvé loolu. Xoola bu trouvé loolu. Jox ko sama téléphone.
Bada, xoolal fi Bada am.
Bu ko trouvé, déedéet, téye ko ba mu trouvé ko.
Nee na boo ko trouvé D'accord.
Léegi man maa ko koy trouvé.
D'accord.
Léegi ñu dem ci xam-xam.
Ñëwal.
Ma lay wax ne
Lu tax loolu?
Waaw.
Xam nga yeewu ba ëpp, muus ba ëpp ci ak ndof lay mujjee. Man Jimbori mënoo maa met parce que man joué kat carte la mariage.
Waaw, déedéet, na ma dimbale ngir Yàlla, question bi bu ko bàyyi de.
Jël sa téléphone, Waaw, mais bàyyi ma développé.
Question bi bu ko bàyyi.
Il faut accepter coow li coow li la émission bi tudd.
Dama Dama
Baal leen.
Lu tax gars yi di bàyyi?
Maam Cheikh Maam Cheikh Damay dégg ñu bëri ñi naan dañ jaay ngor, dañ jaay.
Lu tax gars yi di bàyyi? Loolu nga ko laaj.
Maam Cheikh Fall da ne ku am ngor doo ko jaay.
Dañ li ngeen bëgg jafewul.
Waaw, dama waaw.
Ngor rek ak moo jafe.
Moo jafe.
Loolu Waaw.
Te ku am ngor doo ko jaay. Kon ñooñu man ma soyoon sax ba ñu leen di tudd parce que ñooñu mun ay nit ñu du ay référence.
Waaw, mais
Déjà yow gis nga fi njaab bi mu fi génnee daw dem Europe bañ a ñibbisi, yaayam audio yi mu ko envoyé Ñaaw si Waaw.
Parce que dafa sonn. Jàpp ne dafa sonn ci cinq étoiles.
Non, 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 may ma, non, may ma, non, may ma su la njaab dafay liggéey comme ay morom ni ñuy liggéey ñu koy fay. Kii moo liggéey mooy wër di taxawal di compter porte lampe yi ak di la wax li xew ci réew mi moom mii xëyut gontut.
Man sama directeur rek nii taxaw.
Yaa may dégg? Non, may ma ñëw rek, may ma ñëw.
Yow mii yaa liggéey. Bu nit ñi di nelaw ngay mbapp mbapp guddi gi yëpp.
Waaw, mais bàyyi ma wax.
Bu fajaree ngay wut foo wéer sa wet.
Mais quand même xanaa di ma bàyyi ma wax.
Yow dama fële.
Doo ma tëjal micro.
Man sama directeur a ngi nii taxaw.
Doo ma tëjal micro ngir Yàlla.
Man damay liggéey de.
Léegi.
Damay liggéey.
Waa déglu ma.
Dëgg la de.
Laaj ma nii.
laaj bu am solo.
Te 2022 yaa jël deuxième meilleure émission au Sénégal.
Bàyyi ko rek, kii xamuma.
Waaw.
Kii xam xoola ci njàpp nag, ci njàpp ma wax fa xam-xam léegi.
Léegi ñëw Bara, dimbale ma ngir Yàlla nga daaneel.
Ci njàpp. Lu tax ñooñu jóge fa?
May ko mu daaneel nga ñëw ci njàpp.
Lu tax ñooñu jóge fa? Man maa ko koy wax.
May ko mu daaneel Ñëwal njàpp.
Ah.
Problème la fa am, ay cachet 30 000 francs.
Déedéet, lu tax ñooñu jóge fa?
ay arrivé payé, ay am problème bu fay location.
C'est pas vrai. C'est pas vrai. Oui, ma.
Ñàkk leen fa jëlee.
Xam nga lan mooy problème.